Salaamaaleykum sama mbokku internet yi, Anta Ñeeño moo dellu si waat ak yéen tey di leen présenté C'est bon. C'est bon bi nag li koy togg mooy jënd sama dorade yu baax yu mag moo koy togg. Dinaa ci def sama confumé, dinaa ci def sama géeji beurre, dinaa ci def sama poivron vert jaune rouge, def ci sama tomate fraîche bu dëgër, kaani xeeñ bu dijj baa ngi nii, lingom baa ngi nii. Fii sama oignon vert am naa ko fi, am fii samay gambas, am fi sama gambas bu wow, fii am naa fi sama yoxos, bisaab kuccaa baa ngi ni defar naa ko, jël sama temps def fi yeneen sama beneen gambas bi dama koy mélanger, am fii sama soble, sama poobar ak sama kaani bu sew. Moo paree sama tiira ngi nii, sama vinaigre bi ak sama oliva bi ma koy toggee. Waaw, tey lii laa ñëwoon ak yéen pour won leen ko daal. Tey bii laa dellu siwaat ak yéen Anta Ñeeño. Léegi nag ma jublu ci préparation yeeg defar yeeg yooyu, dellu siwaat ak yéen ci kanam. Sama gars yi, ma dellu siwaat ak yéen ci sama jën bi. Moom laay ñëw mariner nii, parce que jën bi moom man ni ma koy defee mooy dama koy mariner, tiital ko tor si kii bi ba pare, ci dawlin bi tuuti ba pare, soog ko def ci grillage bi, parce que loolu mooy tax ma am li ma bëgg ci sama jën. Ma ne ko mooy tax ma am lu ma bëgg ci sama jën daal. Waaw, mu ngi noonu, gis nga ko nii, maa ngi nii ci jën bi nii. Marine bu yem rek laa koy def, parce que boo ko dugalee ci dawlin ji, marine bi yëpp day desaat ci dawlin bi. Donc moo tax man ni ma koy defee mooy dama koy mariner nii tuuti rek. Ma ko dama koy mariner nii tuuti rek. Ma ko saafee ba pare ci laay am li ma bëgg. Ma ko su ma ko saafee ba pare ci laay am li ma bëgg.
Dëgg dawul mbaare yee waaw yooy jaaramaay Iba.
Ñu ko nii laa koy defee nii, mu ngi nii bu yem rek, marinade boo xamante ne juste que mu dugg ko jën bi ak lingom bi nii. Ma daal di ñëw saaf sama jën. Ma daal di saaf sama jën nii. Waa sama gars yi, ma dellu si waat ak yéen. Bi ma saafee sama jën ba pare, pour man ni ma la bëggee, li tax may saaf jën bi, ma leen di won li ma ko bëggee ak li tax ma di ko def. Waaw, jën bi saaf naa ko ci cin li, ci dawlin ji. Léegi li may def mooy mariner ko, parce que damay bëgg jën bi jël forme. Mu ngi noonu, ma pare ma def sama marine nag, daal di koy commencer def nii. Mu ngi nii laay def jën bi. Jën dafa war a saf. Sa marinade bi yi ma ci war a def yépp def naa ko ci, mooy li ma leen présenté woon, lingom beek lépp ci jën bi. Mu ngi nii, moo ko sama gaay yi, jën baa ngoog. Nga boo ko saafee nii ba pare def nii kii bi, marine bi day dugg bu baax. Su ma paree nag daal di koy teg nii ci sama grillage. Mu ngoog. Waaw, bàyyi ko nii mu def liggéeyam. Ma ñëw nag ci sama gàmbaas yi nga xamante ne Gàmbaas yi moom moo jën yi rek ni ma ko defee, dama koy tiital tuuti ci dawlin ji ndax mu am ma am ci li ma bëgg. Mu ngi nii, moo pare daal di def sama mariné gàmbaas. Nga c'est bon moom yéen a ma gën a xam, foog mu am nu mu mel. Waaw, gàmbaas baa ngi nii, mu ko mariné nii ba pare, mu pare daal di koy teg ci sama grillage. Su jën bi pare ma jublu ci gàmbaas bi. Léegi ma daal di ñëw jublu ci sama sauce. Waat ak yéen ci sauce bi. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi ci sama sauce bi. Maa ngi ci sama sauce. Xaaral ma xool sama jën fu mu toll. Xaaral ma xool sama jën fu mu toll. Benn côté bi doore na. Su ma paree ci jën bi, teg naa sama ñànkatang fii di xaar sama cin bax pour ma sóor. Su ma paree daal di lakk sama gàmbaas yi may def ci sama sauce. Lii nii su ma paree sauce mayo bi la, parce que man c'est bon, dama ko préféré def ñaari sauce. Sauce mayo bi maa ngi ci soxla li may def nii sama pimento verde ak jaune ak rouge ak sama soble ak sama tomate, moom laay soxla ci sama sauce mayo. Waaw, ci loolu laa nekk nii. Le temps sama sauce bi baaraka kii yooyu, sama cin ba ma daal di tey sóor ceeb bi. Yéen di sóor sama ceeb. Ma ne ko bismillahi rahmaani rahim. Ma ko di sóor sama ceeb. Ñànkatang bi nag su ma defee sama ndox ba pare nii, te wàññiwaat ndox mi tuuti parce que damay bëgg mu nii naa ko def mu sóoree ñànkatang ko dama ci sànni tuuti sama assiette de oliva ñànkatang. Mu ngi noonu, ñànkatang baa ngi noonu. Su ma paree ci loolu ñànkatang bi, sama suula ngi nii, moom moo war a dem ci biir ñànkatang bi. Confumé baa ngi nii ak géej gi, crevette bu wow baa ngi nii ak yoxos bi. Loolu moo war a jëm ci sama ñànkatang. Fii li ngeen gis ni ma teg ko mooy sauce mayo bi. Fii nii mooy sama sauce bi nga xamante ne li may def ci kii bi, c'est bon bi. Ni ngeen ko gisandoo nii, sama jën laa teg fii ak samay gàmbaas yu ma lakk ci fourneau bi. Waaw. Anta ñee ñoo ngi ñëw yekk nag, na ko ñu yekk nag sunu c'est bon. Ma ne ko di yekk nag sunu c'est bon nag, ma invité ci nag sama doomu ndey Adama Gueye. Ma ne ko mu ngi noonu.
Dëgg dawul mbaare.
Waaw sama gars yi, añ bi pare na, ñoo dem taaj nag, añ ak jàmm ak salaam, mu rees ak jàmm. Bon appétit à tout le monde. Adama Gueye doomu ndey, Bon appétit. Yow laa tuddee plat bi.